Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pasu adiya salafiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada, defal ñu ko ñun ñëpp. Di jégalu lu baax ci gëj giñ gëj ci penc mi ngir ne ay mbir a ko waral ay yitte. Di ñëw def benn jàngat bu gàtt soobee sunu borom bi azza wa jalla ci ndéggatal jëmm jii di Mor Kebe, nga xam ne kenn la ci ñi askanoo ci daawa as-salafiyatul muasira, bokk ci seen duaat ya, seen xutbakat ya, ak ña nga xam ne dañuy conférence ñoom, bokk ñu ci gën a siiwe. Ndéggatam lii nag moom daa nekk ndéggat loo xam ne dafa viral, dafa tasaaroo, nit ñu bari am nañ ci ay jàngat, waaye man côté bi ma ci jàngate tey jii ak di ci tontu ak di ci leeral ak di ci radd dana wute côté yu bari ñi ko bi ko nit ñi jëlee. Daanaka li ma ciy tontu benn partie bu ndaw bu mu wax ci biir la, te mooy la mu wax ne maanaam Iran, analyse yi mu doon def ci diggante Iran, nee na day leeral mawqif, moom nee na day leeral ban position la jullit bi, rawatina sunnit bi, can ma ko waxee ca ñoom nañu jàppee sunnit, maanaam sunnit ala manhajihi. La mu jàpp ne mu ne moom day def ay leeral jullit bi wala sunnit ban mawqif la war a am ci guerre bi nga xam ne moo dox ci diggante Iran ak Israël. Ñaan sunu borom bi azza wa jal, sunu borom teg loxo Israël, Iran ba mu am ndam ci kaw Israël mi. Nee na comme moom la ci joxe ab mawqif nag, mawqif noonu yóbbu ko ci mu tàbbi ci njombe loo xam ne moom du ko bàyyi xel. Comme lim ci def ci ay erreur dafa bari, kenn ku ci nekk di ko jàngat. Man côté bi may jàngat mooy côté manhaj, maanaam côté manhaj bi ci lay jàngat. Man tontu bi may tontu ak radd bi ci côté boobu la jëm, ci wàllug manhaj, lu aj ci wàllug manhaj. Moor ci ndéggat li, xëy na dama yor ndéggat li moo tax ma dugal photo bi ngir ne tasaaroo na. Ndéggat li dafa wax ne maanaam Iran, maanaam bu amee bombe boobu nga xam ne mooy bombe nucléaire boobu ñuy wax, bu ko amee maanaam du Amérique rek moom mooy am njàqare ci moom, du Israël rek mooy am njàqare ci moom, waaye ba ci réewu jullit ñëpp dañuy amaare njàqare ci maanaam Iran bu ko amee moom ñun ñëpp bay boo ñu waajal. Iran ay nit la ñoo xam ne dañuy ci suuf. Maanaam daal li mu bëgg wax daal mooy bu ñu fàtte ni Iran mii bu amee li mu bëgg ñu ñëpp lay faagaagal. Nee na sax dina def ay leeral ci ni Iran dafa bëgg maanaam république islamique bi la bëgg jël yóbbu ko ci dëkkam, léegi Arabie Saoudite existence am ak Kaaba ga yëpp la bëgg def foofa ak lam ca wax. Waaye li ma ci ñor rek mooy côté bi mu jàngate wax ne nañu maytu, ndax bu ñu fàtte ni Iran suñuy noonu lañ ci wàllu pas-pas, xam naa moo tax muy wax Iran suñuy noonu lañ, ndax nag Iran bu amee lam bëgg du caagi ne Amérique képp moo bañ Iran daal di am bombe boobu wala Israël, waaye Iran bombe bu ko amee moom ñun ñëpp dañoo war a tiit. Mu mel daal daa bëgg wax ne ñoom dañoo violent, kon nañu teey. Waxee ko ci anam goo xam ne situation baa ngi critique critique goo xam ne maanaam li war rek mooy jël mbirum pas-pas tegu ko ne le daa di ànd ñaan suñu borom, tàllal loxo yi ñaan suñu borom azza, daa di nekk ci ginnaaw Iran ba ñu am ndam ci kaw Israël. Bu jàllee nag ñu doog a xool mbirum gëm-gëm. Waaye comme mbir mi toll na fii, li war rek moom mooy ñaan suñu borom ak jàppale leen ak ñaanale suñu borom azza, donte nag bi gaddi nazar an il aqaid, bi gaddi nazar an ittijahati al aqadiya. Léegi man li ma ci jàngat mooy loolu mu wax Iran moom daa tontu bi li ñu koy tontu mooy fal nuraaji taarix, antum axwafu indana min xay min as-silah, maanaam yéen ci jëmmam lii ngay wax ne Iran ci jëmmam ñun bu amee bombe boobu noonu du am rek ñoo ko ragal, waaye ñun jullit ñi dañ ko war ragal ngir ne bu ko amee ñun ñëpp lay faagaagal. Loola ci yéen lañ ko gën a ragale. Maanaam sama tontu mi ngi jëm ci loola ci ñi tënk ko ci daawa salafiya, adiyaa salafiya lañ ko gën a ragale, wala ñi ëppal bokk ci adiyaa salafiya, masaayix ya ci lañ ko gën a ragale. Loolu moo tax a jóg tontu bii ngir leeral ci ne wa kadhalika yow it yow Mor Kébé da nga fàtte ni manhaj bi nga tënku, manhaj bi jëmmam bu amoon ngàndaay am bomb yooyu nga xam ne moo yilif adduna bi ragal nañ. Waaw, bu amoon bomb am ngàndaay am bomb yooyu nga xam ne Amérique moom la am, wala mu am nga xam ne yilif ne adduna bi nga xam ne ku mu bëgg a toroxal daf lay toroxal, loolu ñuy ragal ci loolu ngay wax ne moom la ñuy ragal ci Iran, moom la Amérique di ragal ci waa Iran. Ñun kadhalika maanaam ñi nga xam ne xëy na tënkuwuñ ci manhaju salafiya bi, manhaj bi nga tënku yow kadhalika moom la ñuy ragal ci manhaj bi.
Loolu nag bu fekkee xam nga manhaj bi di nga xam li ma lay wax bu baax a baax. Bu fekkee xamoo ko nag nga teewlu lii may waaj a wax te ko waaj joxe ci ay référence soobee suñu borom bi azza wa jal. Mbokk yi, jàngat bi ci loolu la jëm, maanaam leeral ci ne loolu ngay wax ne waa Iran bomb yooyu ngay wax ne buñ ko amee ñun ñëpp, maanaam du Amérique rek ñoo war a tiit ak Israël, waaye ñun ñëpp dañoo war a tiit. Mel ni da ngay juñ seen violence ci wàllug manhaj goo xam ne da ko ci seen manhaj. Tontu bi day jëm ne da ngaa fàtte ne yow it niñ ko ragalee, ndeem am na, ndeem ragal sax am na, ndeem la ngay wax am na. Yow mii moom yow lañ gën a ragal, moom yow lañ gën a tiit. Bala maa leeral, bala maa ñëw ci référence yi, damay leeral benn mbir, mooy nekkuma ci maxal leeral pas-pasu chia di déedéet mukk abadan. Pas-pasu chia gi tax ñu naan chia wala la xóot ca chia li ñu tuddee ar-rafida, ndax chia yi ak chia ay degré la, ndax bëri na ci sunu téere xadis yoo xam ne bëri na ci ahadis yoo xam ne chia yi ñoom ñoo ko nettali, wala sanad yoo xam ne chia yaa ngi ca biir. Loolu moo tax Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi ca minhaju sunnati nabawiya fi naqdi kalaami shiati alqadariya day wax ne bëri na ci biir téere sunna yi ay ahadis yoo xam ne chia yaa ko nettali. Maanaam nekkuma ci maxallu damay jëlal chia yi paar faral chia yi daal di nangam, damaa nekk ci maxal bi ma nekk mooy fàttali Mor Kébé ci ne man li muy tuumaal beneen manhaj lu ko raw la ñu ragal ci manhajam. Bàyyi xel ne ko moom manhaj bi mu nekk xëy na manhaj la boo xam ne la muy wax ci wàllu ngàndaay tamit kadalika nañ ko ragalee, na muy wax noonu lañ ko ragalee ci waa Iran, ni ko américains yi ragalee noonu la ko jullit ñi war ragalee. Bu fekkee sax la muy wax am na nag laa wax, wóorum ba xam am na am déet, waaye na jàpp ne manhaj bi mu tënk moom daa fàtte boppam. Loolu nag faaw ñu dellu ci taarix. Bala maa dellu ci taarix damay leeral ci, damay dëkk jëkk a jaar ci seen téere yi, téere yi may waaj tudd ci seen téere la ñoom. Mooy ne adiyaa u salafi yi manhaj bi machaayix yi àgg nañ ci, machaayix yi àgg nañ ci, ñenn ci machaayix yi àgg nañ ci, maanaam ña ñu wuuteel ñooy ay achaira ci wàllu pas-pas, wala ay ñi nekk ay mutasawwif, ay sufiyanke ci wàllu suluk, dañoo war a jël gànnaay attaqué leen, rey leen. Aha kay, bocc ci gànnaay silaax, mën naa nekk jaasi, mën naa nekk bomb, rey leen. Te loolu naa ci indi ñu baree bari, naa ci indi bokk ñu naa ci indi ay quelques personnes. Ki may njëkk a tànn mooy seen fóore ju mag jooju di Cheikh Abdullah ibn Muhammad, mooy Abdullahi Ghunayman. Ghunayman moom ci téereem boobu mu taalif tuddee ko sharx kitaabi tawxid min saxiix al Buxaari. Kitaabu tawxid ci Saxiix al Buxaari moom la doon sharx. Téereem boobu boo demee ci jukki bu njëkk ba volume 1, xam naa suma pare naa ko dugal wala suba ma dugal page incha allah azza wa jal. Boo demee ci jukki bu njëkk ba ci page 26, page 26 boo àggee Ghunayman kenn la ci duaati lan la wax, nee na wa qad intasaba ila al ash'ariyi aktharu al-aalam al-islami al-yawma min atbaa'i al-madahib al-arbaa. Nee na tey sunu jonee tey jii ñu bëri ci monde islamique bi dañoo ay ash'ari lañ daal. Loolu moom moo ko d'accordal, ñoom ñoo wax ne ñu bëri ci monde bi du ash'ari, loolu ay daawa غير saxiixa la, waaye xëy na tey ak loolu ak tanaqud la ci ñoom. Al Ghunayman nee na ñu ëpp ci monde islamique bi dañoo askanu ci ay ash'ari, dañoo askanu ci manhaj ash'ariya. Loolu nag qaasimatu zahirin alayhim, day delluwaat ci seen kaw. Mu ne wa huwa ya'tamidu, li ma ci ñor ak seegut, mu ne wa huwa ya'tamidu ala ta'wil nusus sifaati ta'wilan yasilu ahyanan ila at-tahrif wa ahyanan yakunu ta'wilan ba'idan jiddan wa qad imtala'at ad-dunya bi kutubi hadha al-madhhab wadda'a ashabuha annahum ahlu sunna wa nasabu man amana bin nusus ala zahiriha ila at-tashbih wa at-tajsim. Mu ne manhaj boobu nga xam ne ñu bëri ci monde islamique jamono ji ci la ñu tënku, manhaj la boo xam ne day wiñaar melokaani suñu borom bi azza wa jal, mooy tax texte yi nga xam ne daa ñëw ci melokaani suñu borom da koy wiñaar goo xam ne day àgg ci taxrif, koy ta'wil loo xam ne day àgg ci taxrif. Mu ne téere yi nekk ci àdduna te jëm ci lislam yépp daa nekk daa fees dell ci manhaj bi, te ñu cee tënku dañuy wax ne ñoom ñooy ahli sunna. Léegi loolu ñërëma mu teg ci ne haada wala budda li ulamaai al islam warasati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min muqawamati hadihi tayarat aljaarifa ala xasabi ma taqtadihi alxaal. Lu mel nii rek Mouhamed Ahmad la wax na ko, gis na ci ñëw bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Ghunayman nee na léegi nag lu mel ni gannaaw am na ñu bëri ci monde bi ay achairi lañ, te sufiyanke yi ñu ëpp ci ñoom 90% ay achairi lañ. Sufiyanke yi mooy ñi nga xam ne ñoo wuteeg ñoom. Mu ne nag lu mel ni comme am na borom xam-xam yi nga xam ne ñooy borom xam-xam lislaam yi, Nga xam ne ñoo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo war a xeex ak manhaj bii, dañoo war a xeex ak moom ci keem ni ko environnement bi sàkkoo, keem ni ko situation bi sàkkoo rek, maam comme niñ ko mënee rek. Bu environnement bi lu mu laaj mu tàmbali teqatal, mu ne min munadaratin aw bi ta'lif wa bayaani alxaq bil barahin al aqliya wa naqliya. Mu ne dañoo war a xeex ak manhaj ashari bi nga xam ne ñu bëri ci julli ñi tey ci lañ nekk, te sufiyanke ñu ëpp ñoom fa lañ nekk, ci lañu tënku, bal sax sufiyanke ñoo tashkil à 85, 95%. Mu ne dañoo war a xeex ak moom, moo xam dañoo war a def ay munadarat, ay débat ak taalif ak leeral dëgg ci lay xel ak lay toxal. Lu mu ci teg mu ne wa qad yasilu al amru axyaanan ila shahri silaax. Lii mooma ci ñor, maanaam lii mooma ñor ci wax ji, dama ko tàmbalee fee, waaye lii mooma ci ñor. Mu ne wa qad yasilu al amru axyaanan ila shahri silaax. Mu ne nag léegi-léegi sax nag mbir mi da koy jar ñu bocc ci gànnaay, ñu génne ay gànnaay ngir xeex ak ñoom. Génne gànnaay ma boo génne rey nit wala xeex ne dagg boppi jàmbur rek nga ci xalaat, maanaam bocc ci ay gànnaay. Gànnaay la wax, jaasee gi ca biir, paaka ga ca biir, fetala ga ca biir, ay bomba ga ca biir. Lii kenn ci ñi wu askano ci daawa salafiya bi muy Cheikh Abdoulaye Muhammad al Ghunayman, bokk seen duaat yi gën a mag, ci téereem bi tudd Sharh kitaabu tawxid min Sahih Bukhari, ci jukki bu njëkk ba page 26, bu dee ci yenn tabi yi, lii la wax ne ñii nga xam ne ñoo wuute ñu te nekk ay ashaira te sufiyanke yay nekk ca biir, moom léegi-léegi sax da koy jar, wa qad yasul amru ahyaana ila shahri silah, da koy jar ñu génne ay gànnaay, ay armée, génne armée ay attaqué leen. Lii manhaju salafiya bi kilifa gi moom moo ko wax ci manhaj bi nga xam ne yow Mor Kébé ca ngay askano. Waa déet, kon kay neel waa Iran ak ñun ñii ku ci am bombe nucléaire yi ñëpp a war a tiit, du Israël da nga war a tiit, du Amérique ñoo war a tiit, waaye ñëpp war a tiit. Lan moo tax nga jegale ko ci Iran? Donc ànd ak ne la nga wax Iran sax nem wér na. Man na défendre ma Iran ci côté booba, défendre ma it la chia yi. Xam naa ne chia yi am na lu ñu def ci taarix lu ñaaw, violence bu doy waar. Ay naam, ay jamono ci ginnaaw yi am na lu ñu def, waaye 6 ay 9 la rek ci côté boobu. Am na ko côté violence ak man maanaam jël ña nga wute ray leen ak dagg seen bopp, tàqale seen bopp seen baat, loolu moom côté boobu moom sëñ bi 6 ak 9 la. Loolu nag taarix moo ñu koy leeral, te texte bi benn la ci. Loolu mbokk yi leer na, muy kenn ci kilifay manhaj bi ne mbir mi léegi koy jar ñu daal di jël jaase, afwan, jël ngànnaay. Keneen a ngi ni ci adiya u salafiyya, ci duaat yi nga xam ne ci manhaj bi lañ bokk, di ca woote, di ca bind, mooy Ali ibn Muhammad ibn Sinan. Ali ibn Muhammad ibn Sinan kenn la ci duaat yi nga xam ne ñooy woote ci al manhaju salafiyya al muasira, nekk bi nekkoon benn ustaas bu doon jàngale ci al masjid an nabawi, ci jaamia ba jaamiatu islamiyya, taalif benn te tuddee ko al majmuu al mufid min aqidati tawxid. Boo ca àggee lan la wax? Nee na: ayuha almuslimun, laa yanfacu islaamukum illa ida aclantum alxarba alcashwaa ala hadihi alturuq alsuufiya faqadaytum calayha, qaatiluuhum qabla an tuqaatilu alyahuuda walmajuus. Waaw, moom lii la wax Ali Muhammad Sinaan. Nee na ci téere ba, nee na ci téere boobu di almajmuu almufid min aqidati tawxid, nee na: ayuha almuslimuun, yéen jullit ñi, laa yanfau islaamukum, seen ak jullite, seen ak lislaam, seen diina du leen mën a jëriñ mukk, illa ida aclantum al arba al ashwa, li feek déclaré woon guerre bu tàng metti lool, ala hadihi turuqi suufiya, ci tarixa yi nga xam ne mooy tarixa yi tasawuf yi nga xam ne ay tarixa la nekk, ay tarixa yi sufiyank. Li feek déclaré taaloon ab guerre xeex ak ñoom, fa qadaytum alayha, ngeen jële leen fi, ngeen éliminer leen, qabla an tuqaatilu, qaatiluhum, ngeen xeex ak ñoom rey leen, ngeen xeex ak ñoom rey leen. Xam nga fii bu jëfandikoon xaaribuhum, ab tappalekat mën naa ñëw danaa waaw xeex daa bëri façon, mën naa xeex xeexel ma, waaye qaatiluhum la jëfandikoo, maanaam ngeen rey leen carrément, reyante ak ñoom, qabla an tuqaatilu al yahuda wal majus, bala ngeen a takk ay guerre wala wut ay bomb dem di rey juif yi, yahud yi wala majus yi, ba bari bàyyi fi tarixa sufiyanke yi, seen lislaam di leen mën a jëriñ. Maanaam daal Seen diina li leen mën a jëriñ mukk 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 li fekk takkoo leen guerre, taar ngàndaay, bërëb yi nga xam ne sufiyanke yaa ngi fa, ngeen dugg far xeex ak ñoom, rey leen ba jëlee leen fii, bala jëlee leen fi, bala ngeen attaqué ay yahud ak majuus. Loolu moo gën a nekk priorité. Bu ko defee nag loolu mooy tax seen diina jag kii. Kon wax ji boo ko jàngatee day mel ne kon manhaj bi moom kii nga xam ne kenn la ci duaat yi moom manhaj bi moom nee na balaa l'islam jullit ñi bala seen l'islam di leen jëriñ mooy faw ñu taal guerre ak ay ngàndaay, attaqué bërëb yi nga xam ne ay sufiyanke dañ fa nekk, xeex ak tarixa yi ba jël fi bala ñu attaqué yahudi. Maanaam xeex ak ñoom moo gën a nekk priorité attaqué yahudi ak nasaraan yi. Lii mu Ali Muhammad ibn Sinan moo ko wax ci téere bi tudd al majmu' al mufid min aqida tawhid. Loolu moom wax ju leer la. Kon yow Moor, li ma la bëgg wax mooy maanaam yow mu fekkee la ngay wax Iran dëgg la, du wax ne dëgg la, dëgg dëgg, ndax tashayyu moom ak chia moom yàgg nañu def lu nekk, donte jamono jii nag moom loolu soxla wuñ ko fi. Wax jooju du wax ji, wax jooju moo wax ji, wax jooju wax ji. Jamono ji li fi ne mooy fexe nu ñaanale Iran mu am ndam ci Israël. Bu loolu jàllee nag ñuy xool mbirum manhaj, waaye fi mu ne ni jamono ji loola day nekk ay deuxième fi mu ne. Na am ndax insaniya jamono ji mbir mi insaniya la laaj, mooy nekkal unité sax, ndax ña nga xam ne sax nekkuñ ay jullit sax, am na ci ñoo xam ne sax Iran la ñuy faral te duñu ay jullit, te mbir mi daf leen a metti. Kon noonu la demee. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon yow moom dañ laa war a yow moom. Ñetteel bi mooy alqannuuji, maanaam yow jàpp ña nga xam ne dañoo wute yow nga def leen ay yéefar, jàppe leen ay yéefar, takfir leen carrément. Loolu daa bokk ci manhaj bi. Alqannuuji mi ngi wax ci téereem boobu di addiinul xaalis, di wax ne lii nga xam ne moom la nit ñi def, jullit ñi di ko def, mooy topp madhab, kii naan maliki la, kii naan shafii la, kii naan ci madhab Ahmad, kii naan madhab Xanafi, nga xam ne yàgg na fi lool, yàgg na fi lool. Borom xam-xam lislaam ba ñëwee mosuñ ko fi jële, bal ñoom dañoo askanu ca manhaj yooya, donte kenn ku ci nekk amoon na wala amoon na ci ñoom ñoo xam ne àggoon nañ ci martaba mën a am manhaj comme ni borom xam ci am manhaj, waaye dañoo tënk ci manhaj yooyu. Waaja nee na alqanuuji nee na loolu shirk la, shirk loolu mooy kaw suuf moo xanaa jullit desatu fi, wala kon lu néew fi des. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon bu fekkee ni alqanuuji wala bokk xam du si naan da ngeen a wax ni manhaj bi dafa wax ni léegi-léegi mbir mi day laaj jël ngànnaay xeex ak achaira yi jële leen fi. Keneen ñëw wax ne l'islam jullit ñi l'islam du leen mën a du leen amal njariñ mukk li fekk bàyyi fi yahudi ak majuus yi dem attaqué turuq sufiyanke yi, xeex ak ñoom ci armée ba rey leen ba jële leen, éliminer leen, doo ko jëlee doom. Loolu wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla yow moom kon bu fekkee ni la nga wax ni Iran bu amee bomb boobu yi noonu ñëpp a ko war ragal, du Amérique ak Israël dong, wa kadalika yow it noonu lañ la ragalee, da ngaa fàtte sa bopp, yow dañ la ragal di. Loolu mbokk yi leer na. Muy kenn ci kilifay manhaj bi neen mbir mi léegi koy jar ñu daal di jël jaase, afwan jël ngànnaay. Keneen a ngi ni ci adiya u salafiyya, ci duaat yi nga xam ne ci manhaj bi lañ bokk, di ca woote, di ca bind, mooy Ali ibn Muhammad ibn Sinan. Ali ibn Muhammad ibn Sinan kenn la ci duaat yi nga xam ne ñooy woote ci al manhaju salafiyya al muasira, nekkoon benn ustaas bu doon jàngale ci al masjid an nabawi, ci jaamia ba jaamiatu islamiyya, taalif benn te tuddee ko al majmuu al mufid min aqidati tawxid. Boo ca àggee lan la wax? Nee na: ayuha almuslimun, laa yanfacu islaamukum illa ida aclantum alxarba alcashwaa ala hadihi alturuq alsuufiya faqadaytum calayha, qaatiluuhum qabla an tuqaatilu alyahuuda walmajuus. Waaw, moom lii la wax. Ali Muhammad Sinaan nee na ci téere ba, nee na ci téere boobu di almajmuu almufid min aqidati tawxid, nee na: ayuha almuslimuun, yéen jullit ñi, laa yanfau islaamukum, seen ak jullite, seen ak lislaam, seen diina du leen mën a jëriñ mukk, illa ida aclantum al arba al ashwa, li feek déclaré woon guerre bu tàng metti lool, ala hadihi turuqi suufiya, ci tarixa yi nga xam ne mooy tarixa yi tasawuf yi nga xam ne ay tarixa la nekk, ay tarixa yi sufiyank. Li fekk déclaré taaloon ab guerre xeex ak ñoom, fa qadaytum alayha, ngeen jële leen fi, ngeen éliminer leen, qabla an tuqaatiluhum, ngeen xeex ak ñoom, rey leen, Ngeen xeex ak ñoom, rey leen. Xam nga fii bu jëfandikoon xaaribuhum, ab tappalekat mën naa ñëw dana waaw xeex daa bëri façon, mën naa xeex xeexel ma, waaye qaatiluhum la jëfandikoo, maanaam ngeen rey leen carrément, reyante ak ñoom. Qabla an tuqaatilu al yahuda wal majus, bala ngeen a takk ay guerre wala wut ay bomb dem di rey juif yi, yahud yi wala majus yi, ba bari bàyyi fi tarixa sufiyanke yi, seen lislaam di leen mën a jëriñ. Maanaam daal seen diina di leen mën a jëriñ mukk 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 li fekk takkoo leen guerre, taar ngàndaay bërëb yi nga xam ne sufiyanke yaa ngi fa, ngeen dugg far xeex ak ñoom, rey leen ba jëlee leen fii, bala jëlee leen fi, bala ngeen attaqué ay yahud ak majus. Loolu moo gën a nekk priorité. Bu ko defee nag loolu mooy tax seen diina jëriñ kii. Kon wax ji boo ko jàngatee day mel ne kon manhaj bi moom kii nga xam ne kenn la ci duaat yi, moom manhaj bi moom nee na balaa l'islam, jullit ñi bala seen l'islam di leen jëriñ mooy faw ñu taal guerre ak ay ngàndaay, attaqué bërëb yi nga xam ne ay sufiyanke dañ fa nekk, xeex ak tarix yi ba jël fi bala ñu attaqué yahudi. Maanaam xeex ak ñoom moo gën a nekk priorité attaqué yahudi ak nasaraan yi. Lii mu Ali Muhammad ibn Sinan moo ko wax ci téere bi tudd al majmu' al mufid min aqida tawhid. Loolu moom wax ju leer la. Kon yow Moor, li ma la bëgg wax mooy maanaam yow mu fekkee la ngay wax Iran dëgg la, dama wax ne dëgg la, dëgg dëgg, ndax tashayyu moom ak chia moom yàgg nañu def lu nekk, donte jamono ji nag moom loolu soxla wuñ ko fi. Wax jooju du wax ji, wax jooju moo wax ji, wax jooju wax ji. Jamono ji li fi ne mooy fexe nu ñaanale Iran mu am ndam ci Israël. Bu loolu jàllee nag ñuy xool mbirum manhaj, waaye fi mu ne ni jamono ji loola day nekk ay deuxième fi mu ne. Naam, ndax insaniya jamono ji mbir mi insaniya la laaj, mooy nekkal unité sax, ndax ña nga xam ne sax nekkuñ ay jullit sax, am na ci ñoo xam ne sax Iran la ñu faral te duñu ay jullit, te mbir mi daf leen a metti. Kon noonu la demee. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon yow moom dañ laa war a yow moom. Ñetteel bi mooy alqannuuji, maanaam yow jàpp ña nga xam ne dañoo wute yow nga def leen ay yéefar, jàppe leen ay yéefar, takfir leen carrément. Loolu daa bokk ci manhaj bi. Alqannuuji mi ngi wax ci téereem boobu di addiinul xaalis, di wax ne lii nga xam ne moom la nit ñi def, jullit ñi di ko def, mooy topp madhab, kii naan maliki la, kii naan shafii la, kii naan ci madhab Ahmad, kii naan madhab Xanafi, nga xam ne yàgg na fi lool, yàgg na fi lool. Borom xam-xam lislaam ba ñëwee mosuñ ko fi jële, bal ñoom dañoo askanu ca manhaj yooya, donte kenn ku ci nekk amoon na wala amoon na ci ñoom ñoo xam ne àggoon nañ ci martaba mën a am manhaj comme ni borom xam ci am manhaj, waaye dañoo tënk ci manhaj yooyu. Waaja nee na alqanuuji nee na loolu shirk la, shirk loolu mooy kaw suuf moo xanaa jullit desatu fi, wala kon lu néew fi des. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon bu fekkee ni alqanuuji wala bokk xam du si naan da ngeen a wax ni manhaj bi dafa wax ni léegi-léegi mbir mi day laaj jël ngànnaay xeex ak achaira yi jële leen fi. Keneen ñëw wax ne l'islam, jullit ñi l'islam du leen mën a du leen amal njëriñ mukk li fekk bàyyi fi yahudi ak majuus yi dem attaqué turuq sufiyanke yi, xeex ak ñoom ci armée ba rey leen ba jële leen, éliminer leen, doo ko jëlee. Loolu wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla yow moom kon bu fekkee ni la nga wax ni Iran bu amee bomb boobu yi noonu ñëpp ko war ragal, du Amérique ak Israël dong, wa kazalika yow it noonu lañ la ragale, da ngaa fàtte sa bopp, yow dañ la ragal di. Bala maa dem ci sax taarix, ndax nag lii ay exemple yu ma jël ci ñii dund suñu tey jii, ndax ñii ma tudd seen tur yëpp ay mu'aasiruna lañ, ay mu'aasiruna lañ. Xanaa Muhammad Abdul Wahab, waaw, Muhammad Abdul Wahab wala boog Muhammad Ahmed Luux, Muhammad Ahmed Luux moom da nga gis ne tamit mbir mi daa def jeexit ci moom, ndax ci téereem bi tudd Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi, ci jukkib ñaareel ba, ca xaatma ba, ci page 316 mu def xaatma ba muy wax ne da nga gis ne foofu day mébét. Foofu nag waxu nag wa mbirum jël gàddaay daal di xeex, waaye foofu day mébét bu mënoon nekk ñi dugg ci bibliothèque yi nekk ci adduna bi, bibliothèque yi nekk ci adduna bi, bibliothèque spéciale ak bibliothèque générale yi nga xam ne mu nekk ci adduna bi, te téere ay téere ya fa nekk, téere yiy jàngale idéologie tasawuf sufiyank nekk fa, nañ ko lakk, yàq ko daal, daa koy lakk wala ñu daal di koy lefin. Loolu da nga gis ne da koy mébét lool. Ni mu koy mébétee mooy day wax ne comme dem nañ ba yëfi daal di critique, wa baatat al mutalabatu bi itlaafi tilka al kutub wa icdaamuha min al maktabat al aama wal xaasa wa min al aswaaqi laa taadu kawnaha darban min al xiyaal. Nga xam ne dem fi dugg ci bibliothèque yi, jël téere yi jàngale idéologie soufisme, Jël ko daal di ko fi jël, daal di koy éviter, moo xam dañ koy lakk wala ñu def ko daal ko i'daam, daal da ko fi jëlee ak dugg ci marché jële ko, loolu daanaka mënut nekk. Kon nag dañoo war a bind, nga xam ne kon bu mënoon nekk lu ban fatwa lay joxe, dañ ko lakk. Kon li fi nekk Mor Kébé mooy ñàkk jàppandi rek, waaye boo jàppandi woon, boo manhaj bi nga tënku jëm manhaj bi sax du ma wax yow, ndax amaana li may wax xamoo ko ci manhaj bi, waaye manhaj bi nga tënku bu jàppandi woon, bu jàppandi woon moom wax dëgg Yàlla la ngay wax maanaam 6 ak 9 la rek, yow sax boo gënta tardé. Léegi nañ dellu ci taarix, nañ dellu ci taarixu adiya salafiyatul maasira bii, taarixam bii nañ dellu, nañ jël ay quelques xew-xew, ñu jël xew-xew bi xewoon ci atum 323, atum 323, comme ni ko téere yi nettalee. Xew-xew bi mi ngi xewoon ci atum 323 ci Baghdad, mooy atum 323 ci kii nga xam ne mooy Barbahari ak ñi àndoon ak Barbahari. Ku ne xam ne ni Barbahari kenn la ci kilifa yi gën a mag ñi nga xam ne adiya salafiyya dañuy sukkandiku ci seenam njàngale di sarx seen téere comme ni ñu ko xamee ci fii ci réew mi ak ni ñu ko sarax. Barbahari ak ñama àndaloon nañ ci dellu ngir leeral bu ngeen amoon kattan. Li may wax nag dellu leen ci alkaamil fi taarix bu Ibn al Athir, maam xew-xew bi dellu leen ci alkaamil fi taarix Ibn al Athir ci volume 7 page 114 113 jàpp 114 bu tabu bi mayor ci at xew-xew yi xewoon ci atum 323 ci bunt bi nga xam ne al-imam Ibn al-Athir rahmatullahi alayhi da ko tuddee dhikru fitnati al-hanaabila bi Baghdad. Lan la wax? Wa fiha azuma alxanaabila, ñi wax alxanaabila ñi ci ëpp mooy tey jii mooy ñi nga xam ne ñoo formé daawa adiya salafi rek ci wàllu pas-pas, maanaam ñii ñooy njiital, maanaam juzuur ñooy reeni adiya salafi tey ñi may waaj wax, ndax ñoo nekkoon doongee al-imam Barbahari. Wa fiha azuma amru alxanabilati wa qawiyat shawkatuhum wa saaru yaksibuuna min duuri alquwaadi wal aamma wa in wajadu nabidan araaquuhu wa in wajadu mughaniyatan darabuha wa kasaru aalat alghina wa i'taradu fi albay'i walshira wa masha alrijal ma'a annisaai wassibyaan. Maam xisa bu gudd la. Ibn al-Athir nee na ci at moomu day, at moomu daal ca la Baghdad yëngoo, Baghdad yëngu lool. Gaa yi dañoo mujj mbirum xanaabila yi ñi mu julli ci xanaabila yi mooy ñi xanaabila te mooy daanaka ñi amoon pas-pas ak Barbahari ñu mel noonu rek, donte am na ñu nekk ñu baax ci xanaabila, ñu Ibnul Jawzi ñu Ibn Aqil ñu mel noonu. Laali mu ne gaa yi dañ doon def mooy dañoo amoon benn réflexion, jug am mbooloo, benn sawra nga xam ne bu ñu fekkee nabiis, nga xam ne tàndarma gu ñu nal, maam boo xam ne wuute na ci ndax sàngar la mooy jàpp ne sàng yu mel noonu, nabiis xeetu mën nandalukaay la, dañ koy tuur. Bu ñu fekkee même jigéen gu taxaw di way sax def xinaa di way sax dañ koy dóor, daal di damm yëf ya. Waaw, bu nga xam ne demoon nañ ba nga xam ne Ibn Asir nee na wanaada fi jaanibi Baghdad fi ashaabi abi Muhammadin al-Barbahari, mooy Barbahari meen alxanabila laa yajtamiu minhum ithnaan wala yunaaziruna fi madhabihim wala yusalli minhum imamun illa ida jahara bismillahi rahmani rahim. Demoon nañ ba nga xam ne ñi ànd rek Barbahari mii nga xam ne xëy na kilifa la ci, mooy sëriñ, maanaam sëriñ bu mag la ci waxa ci adiya salafiyya, ñi àndoon ak ñoom demoon nañ ba nga xam ne maanaam gaañi yaa ngi dégg de, maanaam àggoon nañ ci, Ibn Asir neen àggoon nañ ci fitna ba nga xam ne maanaam ñi nga xam ne wa kaanu ida marra bihim shafiiyu almadhab aghraw bihi alumyaan fa yadribunahu bi asiyihim xatta kaada yamuut. Àggoon nañ ci am doole ba nga xam ne ku bokk ci madhabu shafii bu leen rombee sax dañuy yebal seeni way desee dañu ñëw di ko dóor, dañuy yebal seeni gaay ñëw di ko dóor ba xaw ko rey ngir ne dañoo bokkul pas-pas. Ah kay moor dellu ci taarix, manhaj bi nga tënku ci buñ dellu ci taarix, yéen a daan fekk, yéen daan toog ku bokk ci manhaju al imam madhabu shafii bu leen rombee ngeen yebal seeni dof, ngeen yebal seeni nit ñëw dóor leen ba xaw leen a rey. Waaw, dem ba xaw leen a rey. Nga xam ne ku bokk ci madhabu shafii da bañ a gis, nga xam ne loolu daan nañ ko def, daan nañ toog ku bañ a romb comme ni ko Ibn al-Athir nettali. Ci loolu nag ci la ar-Raadi billah génne woon benn décret yedd leen ca, xamal leen ci seen pas-pas, tëkku leen ca ne leen bu ngeen arrêté wut lii ngeen def. Waaye lii ma ci ñor rek mooy xoolal violence bi mel nii. Loolu benn la, muy Ñii toppoon Barbahari ñoo daan def loolu. Te lii boo demee ci Alkaamil fi taarix Ibn Athir ci volume 7 page 114 ci xew-xew atum 323 da nga ko fekk. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy na ngeen def al imam, loolu benn la. Kon loolu day firnde ni kon loolu tam loolu yàgg na fi. Kon bu ngeen waxee ni achiatu rafida Iran yi, bu ñu xoolee al ismaili ak al ubayfat yi ñu doon def, te am na ci iranien ñoo xam ne ñoom la ñuy waate, d'accord, waaye foo fàtte sa bopp. Ñaareel bi mooy na ngeen def al imam Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi, na ngeen ko def yéen Xanaabila yi, te na ngeen ko def nag mooy jamono ji li ngeen gëm. Loolu mooy xew-xew boobu nga xam ne moom la moo tax as-Safadi rahmatullahi alayhi day wax ci borom maye kattan ci ngeen mën a faagaagal ñi leen wuteel, nan ngeen def al imam Ibnu Jarir at-Tabari rahmatullahi alayhi, Abu Jaafar Muhammad Ibnu Jarir saaxibu tafsir. Ibnu Jarir mi nga xam ne tafsiram bi bokk jamono ji mën nga ne bokk na tafsir yi gën a yàgg, kenn nekkoon kenn ci salafu saalix. Del leen ci Seeru A'laami Nubala mbokk yi, del leen ci alkaamil fi taarix, del leen ci wafayaat al a'yaan libni Xallikaan. Waaw, as-Safadi mi ngi koy faram fàcc rahimahullahu azza wa jal. Safadi mi ngi koy faram fàcc ci alwaafi bil wafayaat. Ibnu Jarir Zahabi daa wax ci alam daa wax ni وقد وقع بين ابن جرير وبين ابن أبي داود، وكان كل منهما لا ينصف الآخر، وكانت الحنابلة حزب ابن أبي داود فكثروا وشغبوا على ابن جرير وناله أذى ولزم بيته ونعوذ بالله من الهوى. Zahabi da koo tënk. Zahabi daa wax ne diggante Ibnu Jarir ak Ibnu daa am lu ci xewoon. Xanaabila yi ña nga xam ne ñoo nekkoon Xanaabila ya, te mooy Xanaabila yi nga xam ne même pas-pas boobu la ñu yor jamono ji nekk rek. Barbahari Xanaabila ya daal di ñëw daal di ànd ak Ibn Abi Daawud, daal di attaqué Ibnu Jarir ba lor ko, ba gaañ ko, lor ko. Loolu moo tax Ibnu Jarir ci mujj dundam daa nekkoon daa taxawoon ak këram nga xam ne du génn. Waaye alimamu Safadi bi mu ñëwee daa ferem fàcc mbir mi. Safadi dafa mi ngi koy nettali, mi ngi nettali fii bi di mu demee. Safadi nee na Tabari daa jóge Tabaristan dem Baghdad. Ba mu fa demee fekk fa Abu Abdillahi al-Jassas ak Jaafar ibn Araf ak al-Bayadi. Bi mu fekkee nag Xanaabila yi attaqué ko, mi ngi ko soppee fekk bi tombanteeg julli bisu ajjuma la woon. Ngi dégg Xanaabila yii nag ñoo rep, maanaam ñooy juzuur adiya salafiyya tey jii. Te lu koy gën a firndeel mooy ñoo bokk pas-pas. Sànq ñi ma jëloon Barbahari sax ñoom ñi ngi jàngal téere Barbahari di gëm ci man ñoo jàpp na ñoo Barbahari ñoo bokk benn manhaj, loolu firnde la. D'accord. Xanaabila yi bi Tabari ñëwee, Tabari jógee Tabaristan ñëw Baghdad, fekk fa ñooñu Abu Abdillahi al-Jassas ak Jaafar ibn Arafa, tommanteeg bisu ajjuma ñu jullee pare, ñu daal di koy laaj ci xadiisul julus ala al arsh. Comme ñoom pas-pas yooyu jamono yooyu moom moo doon lëmbe Baghdad, moo tax bëri na lu daan xew ci Baghdad loo xam ne Xanaabila yi ñoo ko daan waral ci seen pas-pas yu doy waar yooyu noonu. Moo tax Safadi wala bokk waaw Safadi la day wax ne rubbama taqa'u al-fitanu bi sababihi, ba mi tarjuma al-imam Barbahari rahmatullahi alayhi. Nee na bisu àjjuma bi mu jotee ñëw laaj ko, ñu dajoo daana ko léegi yow lañ bëgg a laaj loo wax ci sun borom toog gi mu war a toog ci aras, mooy pas-pas ci wàllu pas-pas, wàllu diine pas-pas. Ku ne xam ne adiya usra tey dañoo gëm ne wala ñu bëri ci ñoom boo àggee daa fees del ci seen teer ne sun borom danaan jot moom toog. Boo demee ci moom xanaa Albani moom da koo lànk, moom da koo lànk ba dëgg ci naaj. Waaye boo demee ci maanaam Raajixi wax na ko, Saadi ci al ajubatul kuwaytiya, Cheikh Ibn Uthaymin wax na ko saraxatan mu leer naññ. Ibn Taymiya am na nu mu ko waxee moo xaw am na fu mu ko waxee wala am na nu mu ko waxee bokk. Ibn al-Qayyim moom da ko doon taqrir, di ko soxal, di ko tox ak ci ñam koy toxalee ci Badaa'iul Fawaa'id, donte ni mu ko toxalee nag moom daa ñu toxal ay athar. Waaw, Raajixi boo demee ci Quduum Kataa'ib al-Jihaad wax na ko fa mu leer nañ, moom suñu borom day toog jot wal iiyaadu billahi azza wa jal. Pas-pas boobu ko nga xam ne moo nekk seen téere ji fees na dell ci seen téere yi. Léegi nag Xanabi laaj ko Abu Jaafar, Abu Jaafar daan ne bu fekkee Ahmad da caa wuutale, Ahmad moom ab xilaafam falaa yu'addu xilaafuhu, ab xilaafam des ci wuute. Waaw, ñu ne ko yow déet lan moo tax te borom xam-xam bi daal di considéré xilaafa Ahmad. Ibnu Jarir daan ne leen maa raaytuhu rawaa an maam ruwiya anhu wala raaytu lahu asxaaban yuawwalu alayhim wa amma xadiisu julusi ala al-arsh fa muxaal. Maanaam Xadis bi wax ne suñu borom danaan jodd toog ci aras daa jomb, ndax pas-pas boobu daa di jàng benn bayit: subhaana man laysa lahu aniisu wala lahu fi arshihi jaliisu. Waaye subhaanallah mbokk yi, digg leen ba Ibnu Jarir da daana leen nan la ko Xanaabila ya def. Safadi mooy ne Safadi nee na falamma samicu bi dalika wathabu wa ramawhu bi maxaabirihim wa kanat ulufan, la ilaha illa allah, fa qaama bi nafsihi wa daxala daarahu. Ba mu waxee ne ba jàng bayit ba subhaana man laysa lahu anisu wala lahu fi arshihi jalisu, bañ ko déggee rek la ñu ñëpp daal cug, daal di jël seeni xalima la ñu àndaloon ci ay bagage yëpp di ko sànni, di ko dóor, di ko xaañ. Te ay junni nit lañ woon. Zahabi Safadi ne ay junni lañ woon. Imagine junni nit, kenn ku ci nekk yor sa xalima, yor say bagage di ko dóor. Ne daa mujj daa daw, Tabari daa du dugg këram làqatu, ñu daal di daan fa yaani fa raddamu daarahu bil xiyaar xatta saara ala baabihi kattali al azim. Ñu mab miir ya di ko geer, ñu dugg rajaxe kër ga, yàq këram. Ma ngoog nga xam ne sax daanaka police yi ñoo mujj ñëw daal leen di aar, taxaw ci ba guddi. Nga xam ne dañu ko fekk biir këram, dóor ko mu dugg biir këram, ñu mabbal kër gi ci kawam. Bi takk der yi ñëwee ci jamono yooyu daal di arrangé mbir mi ba guddi jotee ci la njëkkati xeer yi, ci la njëkkati xeer yi. Wax ji daal ci benn bayit yooyu: li ahmadi manzilun la shakka aalin ida waafa ila arrahmani waafid fa yudnihi wa yuqdiu kariman ala raxmillah. Dafa bay dem. Waaye li ma ci ñor rek mooy xoolal gaa yi ni ñu def al imaamu Tabari. Lan moo tax ngeen def ko Tabari? Mooy boobu da ngeen koo jekk woon, te ñii ko def ñoom ak adiya salaf, maanaam ñooy maami, ñooy salafu adiya salaf yi tey jii, te ñoom sax dañuy askanoo ci ñoom, ndax ñoo bokk benn pos-pos ci wàllug al julusu ala al ars. Sunu borom danaan naan jodd, ñii ñoo leen représenté ci taarix. Moo tax ñu ne leen Mor Kébé da ngay dellu ca taarix ba ngeen ko jekkoo mën ko na ngeen daan def. Kon bu ngeen delloo, bu ngeen bëggee xaw a woyofal mbir mi balaa da ngeen dellu ci taarix, yéen a gën a lëndëm la taarix fuuf. Loolu beneen exemple la. Moo tax alimam Ibnu Asir rahmatullahi alayhi dem mi ngi koy leeral, daanaka moom leeral na ko noonu la ko leerale. Demee ba nga xam ne gars yi sax demoon nañ ba koy tuumal ar rafd ne rafidil, dem ba tuumal ko ne moom maanaam mulxid la daal, mulxid la. Ngir ne al imaamu Tabari, ngir ñaari mbir, imam Tabari daa bu ant ak ñoom ci gëm ne suñu borom day toog ci aras ni jodd. Ñaareel bi, al imaamu Tabari rahmatullahi alayhi moom jàppi wutoon Ahmad muhaddis, al imam Ahmad jàppi wutoon muhaddis, daa jàppoon imam muhaddis faqih la woon rek, waaye jàppi wutoon muhaddis. Loolu moo jàppoon Xanaabila bañ jàpp ko di ko dóor loolu métti, ba daanaka loolu ca la jëree ay tawat yu ndaw ndawaan ba jële ba ca la jaaree faatu. Mooy Ibnu Asir rahmatullahi alayhi leeral. Kon foofu li ma bëgg a leeral mooy bu ñu delloo ci taarix ba ngeen koy mën di ko jekku, nga xam ne mën ngeen jug daa def nangam nii ngeen doon def. Ñetteel bi, ci atum 400 nangam, yaakaar naa 444 la war doon, déedéet afwan, ci atum 450, Ibn Asakir rahmatullahi alayhi mi ngi nettali, wala boog mi ngi nettali loo xam ne mi ngi koy nettali ci Ibn Asakir, mi ngi koy nettali ci Tabyinu Kadhib Muftari fii ma nusba ila al imam al Ash'ari, loo xam ne taarix la ci ñoom. Déglul, Ibn Asakir nee na: inna jamaatan min alxashawiya wal awbaash alri'aahi almutawassimin bilhanbaliya adharu bi Baghdad min albidaci alfadiica walmaxaadi alshaniica ma lam yatasammax bihi mulxidun fadlan. Texte bu gudd la. Maam daal li mu bëgg wax mooy mbooloo ca xasawiya yi. Xasawiya yi mooy jamono ji mooy adiya salafiyya rek ci buntu pas-pas lan dañuy xasu, dañoo feeñal ay bidaa ci Baghdad. Waaye loolu ñor ma ci, li ma ci ñor mooy dañoo àgg ci daan violence di rey doomi aadama yi ak di leen def ay mbir yu méttee méttee, ay mbir yu méttee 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 méttee, di leen dóor. Ibn Kasir mi ngi nettali ci al-Bidaaya wa Nihaaya xissa bo, maanaam xew-xew toogu suñu borom googu noonu nga xam ne ay nit xeex nañ ci Baghdad ba la ci tuuru ci ay bakkan kenn xamu nu mu toll. Maanaam la ci lu bari ci ay bakkan dañ cee tuuru, te loolu la moo ko waral? Mbirum pas-pas. Force da ngeen a gëm ne suñu borom lay toog, gëmuñu ko ngeen jël jaasi rey leen. Moo tax Boo dellu ci taarix, dellu ci taarix adiya salafiyya, wax dëgg Yàlla loolu. Kon Mor, loolu ay exemple yoo ma doon jël ci leeral ci ne yow la ngay tuumaal waa Iran. Kon dëgg la, Iran ay chiite lañ, ay chia lañ, te ñun duñu ay chia. Wama ñun moom la ñuy wax mooy wama sabbat saxaabata gayru kalbin aquurin min sifaati almajdi xaali walam yaxmil li ahli albayti wuddan li anna alkalba min ahli almalali. Loolu mbirum pas-pas la. Kaa bi dafa critique goo xam ne da ngay teg na le pas-pas nga lijjanti, nga régler solution ba pare indiwaat yëf yooyu nag ñu doo ko ràññeet la kenn ku ci nekkoon nangam. Waaye fii mu toll nii kaddu yi mel nii daa jërtoon yëkkati, rawatina kaddu yi nag mosoo koo yëkkati, bàyyi ba jamono ji nga doog ko yëkkati, loolu day xaw a am lu muy ndur. Kon na leer ne def man nekkuma fii diwaan de défendre pas-pas, damaa bëgg leeral ci ne la ngay wax ne Iran bu amee bomb yooyu noonu du Arabie Saoudite rek moo ko war a ragal, waaye ñun ñëpp dañ ko war a ragal ngir ne ñoom dañuy nangam ak nangam. Ak léegi-léegi ñenn ci ma dégg ñaan bu ñu delloo ci taarix al ubaydiyun al fatimiyun dëgg la, waaye man tonti bii moom na ko leer nañ ne moom mii lañ gën a ragal ci bu amoon bomb yooyu yii. Yow mii Mor Kébé moo sax yow, waaye manhaj bi lay wax, ndax amaana li may wax xamoo ko ci manhaj bi. Manhaj bi nga tënku ci jëmmam bu amoon i bomb am jumtukaay adduna bépp mu diriger ko, ëpp ñëpp doole, dëkk bu mu dëkk faa bëgg faagagal léegi mu faagagal te dara du ko ci fekk. Yow mii la ñu gën a ragal ndax yaa ko jàngale. Bu ñoo xool ci say téere gis nga déclaré lii comme niñ ko gisee ci, comme ni ma ko jógee ci texte yi njëkk yi ma njëkk a jàng. Kon yow lañ gën a ragal, yow moom yaa gën a ragal, yow yaa gën a raglu, ndax au moins Iran bu fekkee la ngay wax am na sax, bu fekkee chiite yi nañ am sax dañoo nekk ay GIR yoo xam ne dañuy nëbbatu li ñu def suuf kenn du ko xam. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa imposé nag moom, yow mi nga xam ne da ngaa wax ne moom l'islam manhaj, moom nga xam ne manhaj bi bokk, manhaj bi laa bëgg a wax, maanaam yow mi nga xam ne sa manhaj bi li mu wax mooy l'islam jullit ñi du jëriñ mukk li fekk taaluñ guerre attaqué jullit ñi, ray leen benn par benn ñu jeex takk bala ñu attaqué yahudi. Yow loolu nga imposé, yow amu ko ay ngandaay, waaye loolu mooy sa projet. Sëñ bi loolu moor nañu ragal borom bi azza wa jal te bàyyi taassub wa taarra min thawbayni man yalbashuma yalqa rada bi madallatin wa hawaani thawbun min aljahli almurakkabi fawqahu thawbu taassubi bisati thawbaan. La ca des mooy li ñuy wax ci wàllu chia ak tashayyu baaxul, tashayyu moom baaxul, ak tashayyu baaxul. La ca des mooy la ñuy wax naan li tax waruñoo faral Iran mooy nañ dellu ci taarix al ubaydiyun fatimiyun ak chia yi ni ñu def. Dëgg la, loolu am na. Boo demee ci taarix ci gis ay yu ñàng. Ibn al Asir ci alkaamil mi ngi nettali xew-xew boo xam ne wax dëgg Yàlla Ibn al Alqami, Nasiruddin Tuusi ak Ibn al Alqami ñoo ko complot woon jullit ñi, rey ci ay addun junni nit yoo xam ne Ibn al Asir nee na taarix mustanetal di dip maam aadama tey ji lu gën a méttee loola. Loola am na, loola am na. Waaye nag bu dee ci côté taarix moom 6 ak 9 la rek, loolu moom na leer, loolu laa bëgg a leeral foofu, ay 6 ak 9 la rek. Te yow it yow lañ gën a ragal, loolu mooy li wér, loolu la ñu bëggoon a leeral. Wa hada al qadri kifaaya wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.